Yoon war naa def liggéeyam bu mu jeex ci mbir mi, ndax Sénégal warta bàyyi benn yoon ñu koy njuuj njaajal ci wàllu passeport diplomatique ci ay bànqaas yu sori mel ne Assemblée nationale, ministère affaires étrangères ba ci sax présidence de la République.
Alaaji, mu mel ni kon yuuxu bu moywul dina jub fu ñu ko foogeewul bu ñu gisee déroulement bi nga xam ne moom la coow li am boobu ba léegi, coowal passeport diplomatique yi.
Yàlla bu ko kenn dogale. Yàlla bu kenn dogale enquête bi ni muy toppee yoonam di dox. Parce que ay benn benn nit la ñuy jàppagum, ñu cité gul ñenn ci ñu jëflante gul, ñenn ci ñi ñu jëflanteel. Xëy na sax cité gu ñu ñëpp. Xëy na ñeneen ñi war a jàppaat ñooñu itam am nañu ñu war a cité. Parce que affaire bi, secteur yi mu concerné yaa xam moo bëri. Fi mu nekk ci businessman yi, ñi nga xam ñoo doon bénéficier wu génn xaalis fay, ci ñooñu la ñu nekk gum. Mais yeneen kayit yi nag, parce que nit ki bu fekkee am na jabar, amaat jabar, amaat jabar, amaat jabar, papier am na fu muy jaar. Affaire yi njort naa mu dem ba ci collectivité locale yi, njort naa mu dem ba ci tribunaux yi.
Foofu la tàmbalee bu ñu xoolee coowal ñaari député yi nga xamante ni.
Non, xam nga député yi ñoom du ñoom ñooy defar certificat de mariage. Du ñoom ñooy defar certificat de divorce.
Mais si collectivité locale yi am na ci ñu ci nekk maire.
Waaw, moom laa lay wax noonu. Dama ne la may foofu lay commencé, mais xamaguñu ba léegi yan maire ñoo doon signé. Est-ce que ñoom la ci seen bopp wala déet? Xëy na ñoom bi ñu soo commencé fi dossier bi tolloon mooy am na ñu tuddoon ni am nañu 10 jabar ak nangam. Xëy na ñoom doon nañu bénéficier wu ci avantage yu passeport diplomatique yooyu pour kenn mën cee voyager ñoom ci seen jàppale wala seen liñ ci am. Mais ki doon signé certificat de divorce yi, ki ko doon defar, ki doon defar certificat de mariage yi, ak ñaata la ñu doon fay ci yooyu la certificat de mariage, ci yenn collectivité locale lañ ko doon defaree. Moo tax man la enquête bi jeexagul. Moo tax ba léegi nii xaw nañoo précipité yaaxat yi bu ñuy wax ay corruption passive, ay corruption nangam. Teel na, yëf yi weesu na foofu. Yëf yi, c'est-à-dire que république bi yëpp la gësam. Moo tax bu ñu ko simplifier ci ay wàllu corruption nangam ak lu penn corruption 10 10, li ci laxasu moo gën a diis loolu. C'est-à-dire que mooy comme ni ko Souleymane Jules Diop waxee, daanaka dafa tënk lépp, mooy bu voyager moom dafay am kersa, dafay rus bu génnee passeport diplomatique am, parce que moom wóor na ko ni étant ministre, passeport bii daanaka moo këyitu bu ñuy laxase gerte caaf ñooyam au niveau international, amatul benn crédibilité. Mais ñen ñoo ko sos? Ay businessman, ay dulkat yoo xam ni soit disant bokk nañ ci nguur gi, ñoom ñoo ko doon orchestré. Donc nag li Sénégal yëpp di ñaan mooy enquête bi dem ba ci cëppaandaw jo, benn kenn bañ cee teg benn conco, ku ci taq ñu tudd la.
Ku ci taq ñu tudd la. Fatou Abdou, ñu gis ni am na ay député yoo xam ne tuddoon nañ leen ci boobu ba léegi, mu mel ni seen mbir dafa taggatémbe ba askan wi di sàkku ñoom ñu woo leen.
Waaw, xam nga bi coow li jógee, man dama bokk ci ñu wax ne bis bi nga xam ne def nañu enquête, une enquête approfondie, yuuxu wala gémmiñ dina dar foo xamante ni kenn yaakaar ko, ndax mbir la moo xamante ne Ndeye Khady mënoo ci jotee, man mënuma ci jotee, Mansour mënu ci jotee. C'est-à-dire que fa muy jóge ay bànqaas la yoo xam ne mi ngi ci ministère des affaires étrangères. Donc bu fekkee ne dañuy joxe passeport diplomatique, fi nga xam ne foofu lay jaar mooy ministère des affaires étrangères, la nga xam ne mooy jóge ca présidence de la République, ñoom aussi dañ ci am wàll. Donc enquête bi bu soree dina yegg foo xamante ne kenn du ko xalaat. Ma yaakaar ne mbiru député yi, ñun ñëpp dañu wax fi ne dafa yeex, mais xëy na li ko yeexal bokk na ci lii dem ba mbir yi feeñ, parce que du ñoom kese. Tey dañ doon wax député à l'Assemblée nationale, tey ñuy wax gendarmerie nationale, tey ñuy wax tey présidence de la République, wax ministère des affaires étrangères. Présumé coupable lañu parce que enquête moom moo nekk ci seen ndodd di leen déglu, moom la ñu leen mën a tuddee. Mais lu mu ci mënti doon, li ko Mansour waxee dafa secouer toute la République et le scandale dafa dem au plus haut sommet de l'État, parce que ñooñu ay bànqaas lañ yoo xamante ne seen liggéey dafa waroon fexe ba li nga xam ne dañu ko dundoon avant le pouvoir de Macky Sall en 2012, mooy li nga xam ne gis nañu ko pagaille pëccëxoo ci passeport diplomatique bi mu ñëwee def ne daf koy dakkal. Donc bu fekkee dañu ñëw ci nguuram, scandale bi gën a mag am ci, ñu ci tudd ay kër yoo xamante ne kenn xalaatul woon sax ne dinañu yegg foofu ci 3 millions de francs CFA, 4 millions de francs CFA, ci ñoo xamante ne am nañu lu ëpp loolu, des députés à l'Assemblée nationale yoo xamante ne am nañu salaire, am carburant, am ay privilèges, ay ñoo xamante ne dañu liggéey ci présidence de la République, am ay privilèges. Bu ñu demee ba wàcc tey, ba tey ñuy wax présomption d'innocence sax, mais bu ñu demee ba tey ba di leen laaxaale ci 3 millions, 4 millions ci sésame boobu nga xam ne moom ngay joxe pour am ko, mbir mi dina sori. Te li Pape Sène wax dëgg la, tey ji tey li nga xamante ne ñoom ñoo ciy tudd yëpp, bu fekkee ne enquête bi avéré na, li leen ci mën a fekk ay ati kaso la yoo xamante ne dañuy lor seen bopp, lor seen njaboot.
Ñu wax ci leneen ñeel nag lu jëm ci wàllu viol fii ci Sénégal. Ñu toll ci 290 kaawu viol ak pédophilie daal dinañu ko nemmeeku ci atum 2020, waaye itam lu toll ci 167 kaawu viol am na ci diggante janvier.
Janvier ak juin 2021, bu ñu sukkandikoo ci Association des juristes sénégalaises. Mu nekk mbir moo xam ne nag daal dinañu ci rek taxaw temm ñoom ngir nag ñu daal di gën a fullaal loi bi nga xamante ne voté nañ ko jëmale ko ci wàllu woowee. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aïcha ñi ngi mu fekkee woon seenuk ndaje.
Ngir ñu mën a criminaliser viol ak pédophilie, ñetti défi la ñu am bu nu sukkandikoo ci secrétaire général bu ministère de la Justice.
Ñun société bi, il faut que ñu toog waxtaan. Waxtaan bi dinañ ko def ci ñaari fànn. Fànn bu moo nekk ne société sénégalaise bi ñu gën leen a ñaax ci ñu comprendre lan mooy àq ak yelleefu jigéen. Il faut que ñu dem ba ci biir dëkk bi, ñëpp xam lan moo nekk ci biir loi bi.
Yombal yoon def liggéeyam ca na mu waree laaj na lii mat.
Magistrat yi ñoom ñoo gën a engagé pour combattre viol, mais problème bi li ci nekk ne moo nekk ne parfois dossier buy ñëw, li ci war a nekk yëpp du ci nekk. Mais nag su fekkee ne fexe nañ ba nga xam ne ñi war a intervenir ci enquête bi yëpp, ci chaîne bi yëpp, ku nekk def nga sa liggéey ba nga xam ne dossier bu yegg ci juge bi day nekk dossier boo xam ne amul sikki sàkka, bu boobaa dossier juge bi day def liggéeyam sans état d'âme.
Association des juristes sénégalaises di AJS woo na mbooleem kuy liggéeyee ca wàllu yoon ak ñépp ñi ci bokk ñu waxtaan ngir mën a taxawal politique bu gën ci bu ñuy àtte.
Alaaji, donte ni daal dinañu fi taxawal ab loi bu ñeel wàllu criminalisation, gis nañ ni cas viol li mu ngay wëy di jéggi dayo fii ci réewum Sénégal.
Parce que yoon da ciy wate taxas genn wet. Nii may waxee ak yow nii, yaa xam maa ngi gis benn cas de viol ci côté yële ma dëkk, boo xam ni ki ñi violé 7 ans la am, ki ko violé 15 ans la am. Mais màgge na ko lu bëri, ëpp na ko, doublé na ko ci at, donte woon majeur 15 ans ci wàllu dañuy jàppe nit ku majeur. Woolu nañ ko ñaari yoon gendarmerie, bàyyiwaat nañu ko. Dañu ko protéger xale bi, dañu ko couvrir ba nga xam ne mbokki ku jigéen dañoo gis ni dañu leen linger ci anam gu doy waar, muy ñuy joytu yaay ji. Finalement démb ma jokkoo moom téléphone, parce que comme jigéen nga ko bëgguma précipité ni ko nañ dem ci émission fait divers yi te justice mu ngi fi, nañ xaar ba xam daañu def seen liggéey wala. Mais daf ni moom daf koy fajal boppam finalement. Elle est en train maintenant de chercher ku jigéen ku góor ki pour gis ko def boucan ci kawam, def connerie ci kawam, te du ko tey, parce que nee na jaay doole gu toll noonu amul. C'est-à-dire bu wax ni loi bi ñu criminaliser ko wala déet, lépp ñoo ci am. Bu jonjoo amee, ku ñu bëgg nga taq da ngay taq, ku ñu bëggul nga taq doo taq. C'est-à-dire loolu moo dul yoon. Viol moo sàcc ñooyam, kenn mënu koo daganal. Viol moo jaaduwul. Viol la kenn xamul lu muy tekki, moo xam ku mag ki, moo xam ku ndaw ki, moo xam góor, moo xam jigéen. Dañ ko banaliser Sénégal léegi ba nga xamante ni bii ci appellation yi jaxaso yi, pédophile, viol, da ngay gis góor bu koy def góor, góor bu koy def jigéen. C'est-à-dire xeetu viol yooyu nga xamante ni toujours mu ngi continuer te yoon di ci xaw a sooxe ci yenn kaay. Dëgg-dëgg moo tax jigéen ñi doole leen ci seen xeex bi lu jaadu la, parce que lu ñu fi war a mën a génne la viol te mu ngi persister chaque année.